Fàttali internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel que Lamine Daaru moom mooy suñu gan. Bu ñu jógee ci loolu, yaa ngi koy wax Aziz Ndiaye.
Waaw.
Oui, ci ay kàddoom lan lañ ci mën a jàngatee quand même?
Waaw, Aziz Ndiaye.
Oui.
Day jàmbaar. Jàmbaar ju mag la. Man loolu duma ko ragal a wax. Man gis nga réew mi ku fiy jàmbaar duma ko ragal a wax.
Oui.
Aziz Ndiaye jàmbaar la. Iliman Lam jàmbaar la.
Oui, ci naka ñu bëri ñu ngi wax naan peut-être seen intérêt moo nekkatul, moo nekkoon ci Macky Sall la, jeex nañu do ñu bëgg ñëw ci kii.
Fii ku fi doxut ci intérêt.
Oui.
Wax ma ko.
Ñëpp ci intérêt la ñuy dox quand même.
Ñun ñii ci intérêt Sénégal dox ci la ñuy nekk.
Oui, alors.
Ñoom danoo yor ay business di liggéey. Du ñu ànd ak ku dul nguur.
Très bien.
Parce que ay businessman lan. Nguuru Macky Sall bi mu fi nekkee, bu fekkente ne ab opérateur économique nga, bu xamee ne àndoog moom day dal sa kaw.
Très bien, oui.
Teg la lu metti lu diis. Bari na ñoo xamante si nii looloo taxoon ñu ragala fësal seen ànd ak Sonko. Booba sama classe gi nga xam ne amuñu fi gàll.
Oui.
Seen lépp bu tàkkoon matul 50 000. Ñoo fi nekkoon di wax.
Très bien.
Mais ñi seeni mbir nekkoon 1 milliard ak nangam, ñi ci doon wax ñu bëri dañoo daw génn. Ñi toogoon fii dañ doon jaar ci suuf di jox waa Pastef xaalis ci suuf ngir ñuy mën a xeex, waaye duñ ko fësal. Waaye su Macky Sall demee ba yëg ko, da lay génne dëkk bi.
Très bien.
Loolu moo daloon ay nit. Am na ay opérateur économique yoo xam ne dañ doon dem ci ay niti Pastef ni leen dee leen ma saaga.
Très bien.
Ndax bu ngeen ma dee saaga, Macky Sall day wax ne anduma ak yéen. Daf may jox dara. Macky Sall bon. Macky Sall bon dëgg dëgg dëgg, Macky Sall bon ba bokk bon. Léegi nag Aziz Ndiaye mii, moom ab liggéeykat la, ku ne xam na ko.
Oui.
Man dama ko naw ci ab liggéeyam. Barki démb lii mu wax ci paasu TikToku Moussa Bane. Dafa jël polémique. Polémique bi nag ñi ko indi.
Oui.
Moom mooy waa APR yi, kulunaayu ndaw yi. Ñoo taxaw di ko taf ak di ko saaga.
Ci naka?
Ngir lim ne ceeb moom prix bi leen gouvernement bi waxoon sax nan ko jaayee. Mën nan koo jaayee bu gën a wàcc boobu.
Très bien.
Waa léegi ki xam lii wax ko lii da du dëgg.
Ok.
Gis dëgg wax ko moom dañ ko yaayee ci réew mi. Aziz Ndiaye gis dëgg wax ko.
Oui.
Ñu ne ko waroo koo wax.
Très bien.
Ñu ne ko waroo ko wax, da ngaa war a tëj saw làmmiñ ndax yow da ngay business, te booy business boo ko waxee da ngay yàqal ñeneen ñii business.
Oui.
Ah, ñoo yor business bu bon. Léegi liñ bëgg mooy Aziz Ndiaye toog noppi. Ñu ànd di naj askan wi, di leen jaay ceeb prix bu seer. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu nopp kompaloo askan wi. Léegi nag looloo tax ñoom ñuy saaga Aziz Ndiaye ak di dal ci kawam.
Oui.
Ak di ko def ku mel ne Iliman Lam. Parce que ñoom dañuy indi suukar su doy.
Très bien.
Parce que man Iliman Lam ci boppam. Man moo ne ma. Suukar liñ ci daan fay pour jot ci.
Oui.
Ren fayuñ ci dara.
Très bien.
Dañ leen ko jox ñu indi ko ba mu doy. Ñu indi ko ba mu doy, mu wax ma ne gouvernement bi lim def nii ci wàllum suukar gisul kenn koo xam ne mas na ko cee def. Man moo ma ko wax.
Oui.
Léegi nag ñooñu bu ñu taxawee di apprécier liggéeyu gouvernement bi, ñu bëgg leen a tànn mu naan leen démb waxoo leen woon. Waa démb waxuñu waaye tey wax nan am na ñu waxu tey.
Oui.
Ah, ñu waxu tey lu ñu xaar. Li bon mooy waxoo démb waxoo tey. Te réew mi nag dañ koo bokk, kenn moomu ko.
Très bien.
Te nun leen doon xeex ñun Pastef mooy fexe ba nga xamante si nii Sénégal gu ñëpp booloo. Waaye Sénégal goo xamante si nii dañuy dox ci ay intérêt Sénégal.
Oui.
Man képp koo xamante si nii gis naa ne am nga njariñ ci Sénégal, man dinaa la apprécier, dinaa la soutenir. Parce que man gouvernement bii dama koo jaay ba mu yegsi. Ma fexe leen a accompagner ba ñu réussir. Képp ku taxaw ci lu leen di réussir loo, maa ngi sa ginnaaw. Waaye képp ku taxaw ci lu leen di échec loo, maa ngi sa kaw.
Très bien.
Man fii laa ne, nekkuma feneen. Aziz Ndiaye li mu wax mooy dëgg, li muy bëgg a wax mooy dëgg. Ceeb bii mën naa gën a wàññeeku. Loolu la gars yi di bañ a dégg, te par la force danañu ko dégg incha allah. Par la force. Ceeb bi day wàññeeku.
Dinañ ko dégg.
Parce que président Ousmane Sonko wax na keroog assemblée nationale.
Oui.
Ne danañu wàññiwaat. Kon président Ousmane Sonko li Aziz Ndiaye di wax xam na ko. Président Ousmane nee na dinañu wàññiwaat.
Dinañu wàññiwaat.
Aziz Ndiaye ne li leen gouvernement bi waxoon ne nan ko jaayee, ñoom mën na noo jaayee lu ko gën a wàcc sax fi mu ne.
Très bien.
Mais léegi yow gouvernement bi fixé na la prix bii ca booba. Gis nga ne mën naa jaayee lu gën a wàcc lii, pourquoi doo ko def?
Très bien.
Léegi nit koo xam ne day wàcc de ay conteneur ceeb ne mën na noo jaayee lool, ngeen bëgg ko tam dëmm. Naan ay intérêt ma tax moo tay.
Très bien.
Fii même seen site internet yi ay intérêt tax ngeen ubbi ko. Su doon toog day toog nii amul wii amul dara, duñ leen fay, dañuy tëj site internet bi mu de ngeen dem feneen.
Oui.
Fii réew mi ci boppam ay intérêt koy doxal. Day wuti ay intérêt ci yeneen partenaire, wuti intérêt. Léegi nag intérêt yi yu njëkk yi, loolu lañ doon bañ. Mooy jël ay intérêt yoo xam ne daa war a ñëw ci Sénégal, nga dugal ko ci say poche, loolu la ñu bañ. Waaye intérêt yi ñuy xeex mooy intérêt yi nga xamante si nii da ngay fexe ba intérêt yi Sénégal am, nga fexe koo protéger mu ñëw. Ñun ci loolu lañ nekk.
Très bien.
Aziz, li mu wax dëgg la. Li mu wax dëgg la. Kulunaa yi ndaw yi ñoo fi nekk di wax rek. Waaw, kulunaa yi dañoo jàpp ne Aziz ci ñoom la bokk, te Aziz bokkul ci ñoom. Aziz ci li mu bokk mooy société am bee.
Société am la bokk.
Ca la bokk de.
Oui.
Moom lay protéger, moom lay taxawal tam nandite. Te du ragal. Xam na ni doxee ci town bi tam mi ngi koy doxee. Waaw.
D'accord. Alors bu ñu jógee ci Aziz Ndiaye, faaw itam ñu jàll ci beneen ponk boo xam ni Waly moo ko wax. Avant ñu ñëw ci loi d'amnistie. Oui, bërki démb, avant boobu sax, ñu ngi doon dégg le ministre Abbas Fall. Ñu doon wax naan dootuñu nangu benn yoon ki yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci ndoddu premier ministre Ousmane Sonko. Waly Bodian daal di koy feelu. Oui, lan mooy doon jàngat bi ak itam lan moo tax tout le temps ñi yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci premier ministre Ousmane Sonko?
Waaw, man de. Kooku nga tudd, Waly Diouf Bodiang, dafa bokk ci sama ay référence. Waaw, ci biir parti bi bokk na ci ñi ma gën a naw. Ndax aw doxiinam. Waaw, parce que man Waly damaa gis ne patriote original la. Man damaa gis ne patriote pur et dur la. Damaa gis ne patriote bu dere la.
Très bien.
Waly, lépp looy xool ci ab patriote, boo demee ci Waly Diouf Bodiang di nga ko ci fekk. Waaw, parce que doxin woowu lay dox.
Très bien.
Ab patriote day am fulla, te am na ko. Ab patriote day am fayda, te am na ko.
Très bien.
Ab patriote day am fit, te am na ko. Ab patriote, xoola, da ngay aar Sénégal, Sénégal da lay jaral lu ne. Bi mu la jaralee lu ne ba pare, sa leader nga koy protéger, muy président Ousmane Sonko.
Très bien.
Nekkul koo xamante si nii dañu war a nangu ku ñëw rek dal ci kawam. Ñun ay bouclier lañ war a doon. Te Waly moom la doon. Soo gisee kulunaayeeg waa APR yeeg yooyu yëpp di ko jéem a een, mooy doxin wi. Moo leen arrangé wut. Te doxin woowu muy dox mooy doxin wi nga xam ne moom la patriote yëpp war a dox.
Très bien.
Ay diw dafa radical, loolu ay caaxaan la. Waly Diouf radical gii mu nekk mooy dëgg. Parce que le président Ousmane Sonko mii, ku ko am di nga ci radical.
Très bien.
Parce que koo xam ne fi mu jëlee Sénégal, jëlee ni ci ak njaam, fekk fi ab dictateur, mu fexe ba dàq ko, ñàkk ci léppam, ñàkk ci liggéeyam, ñàkk ci suturaam, ay gone yu ndaw taxaw di ko wax lu ne, kooku yow mi topp ci ginnaawam boo ko ëërut da ngaa ñàkk jom.
Très bien.
Te Waly ñàkkul jom. Kon loolu mu wax, loolu ci la patriote yépp wala aligné. Président Ousmane Sonko dañ ko war a aar, waruñoo nangu ku jóg di ko saaga. Ku ko saaga ci ñun nga war a njëkk a dal. Ku bëgg a dal ci kawam da ngaa war a njëkk a dal suñu kaw. Li Waly Diouf wax moom mooy dëgg. Boo gisee ñu een ko nag, loolu la. Waly daf caa yokk lu am solo.
Mooy?
Muy mën nañ ñoo waxal lu ne, maa ay scandale, ay ñoo sàcc xaalis, duñ ñu ko déggal. Te loolu dafa nekk ci sensu Sénégal la. Parce que Sénégal li ko tardé lépp mooy ay scandale, ay sàcc xaalis, ay def lu la neex yóbbu ko ci banque yi.
Très bien.
Léegi loolu ci boppam ñoom duñ ci dégg Waly. Ci lan lañ ko mën a dégg mooy ni mu leen di attaqué.
Alors
Te loolu ñun dañ ci ànd.
Ñiy wax naan am na lu ko doy sëkk mi port autonome de Dakar warul topp réseaux sociaux yi, je pense que itam am nga ci benn tontu.
Dama ne, Waly Diouf Bodiang la muy def ci port, benn DG port musu ko faa def.
Oui.
Loolu laa wax. Parce que dafa fekk muy ci laps temps bi laa la wax.
Ci laps de temps bi. Oui.
Laps temps bi kay da ngay xool diggante bin ko joxee ak fii, chiffres yi fan la tolloon. Chiffres yi daa yéeg, dafa yéeg. Mais boo gisee ñuy wax mooy convention yi nga xam ne da koo dagg. Convention yi mu dagg de moo tax ñuy yuuxu. Te bu dee loolu la, booy boobu ñu gën a yuuxu. Liñ leen waxoon rek, ñun duñ subir ay pression de, ay pression de.
Pression.
On a subir jamais de.